Yàlla bi mu ñu mayee ñëw fekkee, waaye may ñu it sant ko it bu ñu mayee ñu mën a ñëw teew fii ba gisal suñu bopp. La ñu gis nag fees na suñu xol, ndax situation yu mel nii te fii ñu ñëw tey di benn rek ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na fii ci banlieue bi, am sax biir Dakar, am ci région yi. Du situation boo xam ne benn doomu aadama war na koo souhaiteel moroom doomu aadama, rawatina nag benn nit bu am gëm-gëm ak diina goo bokk mun koo souhaiter bu am gëm-gëm ni yow. Moo tax rawatina nag boo nekkee acteur politique, am loo woote ak am ambition ci réew mi, boo gisee yu mel nii day fees sa xol. Waaye gannaaw buñ ko déploré, dañuy wax rek yu mel nii daf ñuy gën a soññ ci combat bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex, ndax lii dafa wone rek tële boo xam ne ñii ŋànk réew mi, rawatina ñi ko yor ren, ñi ko yor ci jamono ji. Waaye ñëpp xam nañu mbirum inondation Sénégal doorul ak régime Macky Sall, waaye dafa wane rek ni tële bi nga xam ne wane nañ ko ci anam gu mel nii, ci loo xam ne ñun jàpp nañ ne lu yomba rek la woon la. Suñu toogee nag ba gis tey ñu ne ñu bëri ci ñu fi nekk ci génn nañu seeni kër, bàyyi fi seeni bagage, dem pour fu ñu làqu. Ñoom sonn nañu, waaye fu ñu làqu di ji ñañ fay fekk sonn nañu. Bu ñu toogee ba gis ni ñi fa des ci ay gaal la ñuy dugg tey pour mun a egg ci biir. Bu ñu toogee ba gis ay xale yu ndaw yoo xam ne diggante 7 ans ak 10 ans di xuus ci ndox mi, di dem dox seeni course ak seeni course waajur. Gis ngeen léegi gis nañ ci ay xale yoo xam ne ab gaz lañu yenu di dem doxi course seeni waajur. Loolu kuy nit rek, kuy nit rek ci Sénégal 21e siècle bi war na la naqari lool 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 lool, rawatina nag bu dee da nga am ambition ci réew mi. Di leen masaw donc, di ko naqarloog yéen, di leen wax ni lii lépp nag dafa am responsable, dafa am responsabilité yu ñu war a situé, te ñay responsable bi tey ñoom ña nga toog ci seeni palais, ndox jegewu leen, microbe jegewu leen, nekkuñu ci situation difficulté, dégguñu bruit pompe. Réew nag boo ko buggee jiite, li ñu war a njëkk ci yow mooy loo yéene sa bopp rek na nga ko yéene waa réew mi. Wala sax nga war a, su dee lu baax dafa am te doyul, nga war koo bàyyil waa réew ma di xaar yow ba beneen mat. Njiit noonu la war a mel. Waaye malheureusement dañoo nekk ci ay réew yoo xam ne ñi ñi teg ci bopp réew mi, ñoom bu li ma naan bu dëmm naroon am, dëmm du nit buy lekk moroomu nitam, waaye dëmm mooy koo xam ne li ñëpp bokk muy alalu mbooloo, yow nga nag nga ñeme ko akimoo, yow dong ak sa njaboot ak say akimoo. Dëmm weesuwul loolu. Loolu nag moo am ci réew mi, moom moo ñu andi ñun ci géopolitique bi. Duñ ay politiciens, ñëwuñu pour am ay poste, loolu taxu ñoo jóg, ndax am suñuy poste. Ñëwuñu pour am daraja, taxu ñoo jóg, waaye bokk ci jàngee fi dem bay yaakaar ne Yàlla am na lu ñu jox ci xam-xam, ci gis-gis ak ci loxo yu set. Ñu ne kon waruñoo toog di seetaan, continuer bàyyi vampire yi fi ne continuer di sucer le sang du peuple. Kon loolu la ñuy wax ci lu gàtt, di leen dolli masaw bu baax a baax. La ci des nag, ñu ngi leen di jox rendez-vous bu si kanamee ci conférence de presse bi. Dinañu xóotal wone lajj gi, wane ko ci ay chiffres ak ci ay faits, wane ni li ñu mës a wax Sénégal yëpp ay naxe mbaay la, waaye dinañu situer responsabilité tamit. Yooyu moom la ñuy jox rendez-vous bu si kanamee, te dinañu wax it ci dimension politique yi nga xam ne lii lépp moom moo ko lëmb. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërëjëf.
Bon, ñun en tant que ay nit yi rek Kër Massar, en tant que ay nit rek Kër Massar, ñu ngi remercier président Ousmane Sonko. En tant que ay nit rek Kër Massar, ñoo ngi remercier. Mu ñëw masawu suñu naqar lii nii mu métti la doo ko wax dëgg Yàlla en tant que ay fondateur nekk biir Kër Massar.
Dara di xew, Babacar, ñëwal gars.
Mais maa ngi doon wax defal ma benn foofu ci ndox mi. Mais ba léegi mën na nekk fii.
Naaj bi moo tax. Xoolal, da ngay taxaw.
Da ngay liggéey, je travaille. Il faut faire doucement aussi.